Yaa jëf lu kenn jëful, yaa am lu kenn amul, yaa man lu kenn mënul, Maam Jaaratulaay. Yaa gis lu kenn gisul, yaa xam lu kenn xamul, penkook sowook ñépp naa cey Jaaratulaay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam, ci nuyoo bi nga xam ne si moo gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu àdduna ak àllaaxira, Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ñi sant borom bi subhanahu wa taala bu baax, moom bi nga xamante ne si ni moo ñu mayaat ñu fekke waat jataay bi, ndax am na ñu ko fekke woon daaw te fekke wuñ ko ren. Kon dañ koy sant ginnaaw boobu ñu ko fekkeloo waate te fekkeloo ñu ko ay ati at, ñëpp fekke, kenn bañ a manqué. Ñu fas yéene ànd ak kenn ñaar ci suñu mbokki soxna Jaara yi, soxna Mam Jaara Basiru Jóob ak soxna Mam Jaara Jeng. Ñu fas yéene waxtaane ki nga xamante ne si ni moo waral bis bu màgg bi di Mariama Jaaratullahi alayhi salaam. Ñu war ñoo waxtaanal lenn ci li nga xamante ne si ni moom mooy dund soxna Jaara. Kon soxna Mam Jaara Basiru Jóob, ñu ngi lay jox kàddu gi.
Bismillahi rahmani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamadaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag dañ fee ñëwoon pour waxtaan ci benn thème bu gàtt lenn ci dunduk soxna Jaara ak ay jaar-jaaram ak yeneen ak yeneen ci yoo xamante si ne soxna si ci la passé woon ci ak dundam, ci lenn ci ay leeral. Jaaratullah hiya as-sayyidatu at-tahira as-siddiqatu al-barra Jaaratullahi bint Muhammadu ibn Muhammadu Hamadi ibn Ali al-Musubi, wa haula'i sarifahum saxiix wa nasabahum misabbatun ila al-imam al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Waa Mbusoobi nag ñoo ngi leen di gën a xamee ci suufu Fuuta, ci dëkk bu ñuy wax Gollere. Ñoom ñoo ngi tuxoo foofi nekkoon ci suufu Jolof. Fala soxna su baax ci ganee jamono ci atum 1250, tolloog 1250 ci gàddaay gi, ci milaadi yi ci 1833, juddug Seydina Isa alayhi salaatu wassalaam. Moom soxna su baax si, sangub jigéen ñi, mi ngi nekkoon ak waajuram soxna maam soxna Aïchatu Mbàkke, ku jàmbaar lool ci xam-xam, doonoon ku mën a jaamu Yàlla, nekkoon ku set te sàmm lool, bari woon xam-xam, yoroon jikko yu baax, siiwoon. Moom soxna maam soxna Aïchatu, waajuru soxna Jaariyatu, ndax ku géeju woon la lool ci lu mel ne ulumu shar'iyya ak luqatal arabiya. Doonoon koo xam ne daan na jàngale alquran ak xam-xam lu mel ne muxtasarul xalil ak muqamatul xariir wa xayru wa xayru. Nekkoon na di jàngal soxna ci alquran ak xam-xamu diine, nekkoon ab yarekat, defari jikko yu bari, amoon ci taxawaay bu mag, amoon na taxawaay bu mag. Moom daal tànneef la, doomam tànneef la. Yal nanu ko Yàlla fayal. Riwaayatu uxra taqulu Anna Maryama jaaratullahi taallamtu alqur'aanu alkarim ala waladiha Muhammadul Musubi almashhuru bi Sëriñ Buso xatta xifza alqur'aanu alkarim an zuhri alqalbi wa atqanahu rasman wa tajwidan wa hiya bint 10 sanawatin. Ba tey mu ne am na benn nettali bi ñuy wax ci soxna Jaariyatu, mu ne jànge na ci waajuram bi ñuy wax Sëriñ Buso ba wattu kaamilu alquran bi ci man ko lool ci ak tajwid ci bi muy xam 10 at. Kon loolu yombul. Soxna Jaariyatu jaar na ci ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe, moom nag nijaay la ci moom, ci nijaay la ci soxna Jaara. Jànge na fa xam-xam lu mel ne ulumu diin ka tafsiri wal fiqhi wal xadiis wa tafsiri xalqillahi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, ba xam lu bari comme waajuram maam soxna Aïchatu Waalo Mbàkke. Kon moom waajuram ab yarakat la woon. Moom soxna si ba muy xam 14 at mu ngi doon sàkku xam-xam ci nijaayam jooji mooy Sëriñ Basiiru. Moom soxna si bi muy am 14 at mu ngi doon sàkku xam-xam ci nijaayam jooji ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Waaye nag moom soxna Jaariyatu mu baax mi, moom soxna Jaariyatu mu baax mi ci ndawam la doon ko farlu ci lu baax, doonoon koo xam ne dafa matale woon ponki lislam yépp, doonoon ab suufi yi bu mag, di jaamukatub Yàlla bu mag comme waajuram soxna Aïchatu Waalo Mbàkke. Daan baril ay jaamu Yàlla, fonk farata yi ak nawaafil yi, ba nu ko tuddee Jaaratullahi. Turam wu rëy woowee nga xam ne ku deful li mu def moo waral ñu wooyee ka Jaaratullahi ndax jëfam ju rëy joojee. Ba tey am na benn nettali buy wax naan: faqad kaanat tusalli kasiran xatta qiila laha yawman laa tarxani jismaka, fa qalat itaahu fi lquran manataani kasiratu nawmi. Ba ne am na benn nettali bu ñuy wax naan am na ko masa ñëw ci soxna Jaara ne ko danga munta mot noppal sa yaram bi ginnaaw bi nga jàngee alquran ba pare. Mu ne ko ginnaaw bi ma jàngee alquran ba pare, lépp loo xam ne def naa ko lu dul jaamu Yàlla, mu ne loolu ab coono la may dikkal. Tax suñ boroom ne: wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda kaanu qalilan min al-layli ma yahjahuun. Moom soxna si bi mu jeexalee jàngum xam-xamam la ko baayam jox Sëriñ Moor Anta Sali. Wax nan li ko sabab soxna Anta Njaay waajuru maam Seex Anta moo ko xelal Sëriñ Moor Anta Sali, ndax jikko yi rafet yi mu gis ci soxna si sedd si maam soxna Jaara. Mooy moom daal bépp jikko bu rafet rek moom soxna si moom la soxna Jaara dajale woon ba waral soxna Anta Njaay Mbàkke gis ko. Ginnaaw bi mu ko gisee nag dafa dem ci Maam Mor Anta Sali waxtaan ci ak moom. Ci la soxna ci la jaaree ba ñëw ci ku tedd gi muy maam Asta Waalo Mbàkke. Nga xam ne ñoom ñaar dañ daan nekk di rawante ci lu baax. Ginnaaw bi soxna Jaara ñëwee ci kër gi moom Maam Mor Anta Sali Mbàkke, bu fekkee suñ jamono tey ji ñun jigéen ñu ngi rawante ci maa la dàq solu, maa la dàq taaru, yu mel noonu daal la ñuy rawante. Ñoom nag dañoo ñëwoon ci kër gi di rawante ci lu baax ak tamit jéema fa séenee jur doom yu baax, ci loolu lañ rawante. Ba am bis soxna Anta wax soxna si ne ko dinaa fi jur weer ak jant. Ba am bis soxna Jaariyatu wax soxna Anta ne ko dinaa fi jur asamaan bu soobee Yàlla. Mel na ne luñ bëggoon ñoom ñaar ñépp sun boroom defal na leen ko. Soxna Jaariyatullah ko amoon kóllëre la ak wéy ci ndigalul boroomam ak ndigalul boroom këram, royukaay la woon ci lépp.
Nga xam royukaay la woon ci lépp. Kon kooku ko mata roy la, rawatina suñu mbokku soxna jaare yi ak bépp jigéen tamit war na jël ci moom, xam ne royukaay la, rawatina nag ñi nga xam ne si ne moom la fonke woon borom këram. Am na ku baax ku nii wa alxalawi. Alxalawi nag am naar la moom. Ab jaa mu ne soxna Jaara ab jaamakatub Yàlla la woon, ko am barke la, ku siiw ci mbaax la woon, bari lu muy saraxe ak def lu baax, sax ci topp Yàlla ak moytu lu bon. Kon moom ñëpp a seede ci moom lu rafet, naar yeeg pël yeeg ñëpp a seede ci moom lu rafet. Kon loolu war na nekk loo xam ne si ne warees na ko caa mën a roy. Ba tey Sëriñ Basiiru sa tam bu baax ma bëgg ko lool, fonk maamam ja, wax na ci moom ne ku am diine la, ku yiw la, ku bari li muy julli la ak woor, ku daan yar la ak ku ci diine, ku daan yar ak njabootam la ci diina, ku amoon mbañum rus la, ku daan laab la, daan leen nettali jaar-jaari gaayu baax ya. Soxna Jaariyatu ku setoon la ci mboolem jikko yu sew yi, du jëw, du rambaaj, daa doon lu du dugg lu yoonam nekkul, du dugg lu yoonam nekkul, koo xam ne siina am yitte ju kawe lool ci gis-gis bu sori. Li koy firndeel mooy bi ko waajuram waxee dañu lay jox jàngalekatub alquran, dafa ubbi kaamil bi yem di listixaar ci yem ci aaya bi mooy: maa kaana Muhammadu naba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin wa kaana Allahu bi kulli shay'in alima. Bu doonu woon ak aaya bi dinaa fi jur ab yonente. Kon ñoom bu ñu dem bu ñu masaane daan leen wax naan leen dañuy dem kër, dinañ fexe ba def fa loo xamante siine ëllëg ñoom ay royukaay lañuy doon. Ku ñuy yemale foofu suñu kàddu, dafa mel ne waxtu bi def ñoo xaw a tënk. Beneen yoon incha Allah. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, macha Allah, soxna Maam Jaara Basiru Jóob, waxtaan bi ci soxna Jaara am na solo lool, neex na it, macha Allah. Ni nga ko tënkee ni wax dëgg Yàlla am na solo lool. Soxna Jaara moom kenn daa mot mënuñoo matal lépp lépp léppam, waaye comme ni nga ko tënkee ni rek, wax dëgg Yàlla am na solo. Kon dañuy jàll ci suñu beneen ñaareelu ki ñu war a waxtaanal ci soxna Jaara, mu gën koo xam ci soxna Maam Jaara Jeng. Bismillah, soxna Maam.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, seydina Muhammadin wala Ali wa sahbi zawina walil wali. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ginnaaw ban musloo ci seytaane, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli di salmal ci sang-sang yi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Gàcce ngaalaama soxna Jaaratullaahi bu sama Mariam. Sunu discours tey dañ ko fas yéene jëmale ci lenn ci dundu soxna Jaaratullaahi Buso. Soxna Mariama Bousso, ñu gën koo xam ci soxna Jaaratullaahi, mi gane àdduna ci atum 1833 ci dëkk bu ñuy wax Mbusooba Jolof. Am na it ñu wax ne ca Goloore la feeñee jamono. Mi ngi bokk ci njaboot gu respecté, ñu di leen di tuddee ay tooroode, muy famille boo xam ne ñu respecté lañ ca Fuuta. Soxna Jaara Buso di doomi Sëriñ Muhammadu Buso, ñu gën koo xam ci Sëriñ Ma Buso, di doomi Muhammad, di doomi Matabara, di doomi Amaat. Loolu mooy kooku mooy waajuram wu góor. Waajuram wu jigéen soxna Asta Waalo Mbàkke Naawel, di doomi Ahmadu Soxna Buso, di doomi Mam Mahram. Soxna Jaaratullaahi Buso am na ñum bokkal soxna Asta Waalo Mbàkke Naawel, ñu ràññee ci ku ñuy wax soxna Mati Buso ak ku ñuy wax Sëriñ Busoobe Buso.
Kii di Soxna Jaaratullaahi Buso ñaar rek la bokkal waajur wu góor ak waajur wu jigéen ak moom muy ñett. Soxna Mati Buso moo jur ku ñuy wax Sëriñ Malamin Mati Ñang, jur ku ñuy wax Sëriñ Baara Ñang, mu jur Sëriñ Saddeex Ñang. Sëriñ Saddeex Ñang nag ñépp xàmmee nañ, ràññee nañ ko ci yoonu murit bi. Yal na Yàlla yokk ay leeram. Sëriñ Musoobe Buso moo jur Sëriñ Seex Buso, mu jur Sëriñ Roqaya Buso, mu jur Sëriñ Cerno Buso. Loolu mooy waajuru Soxna Jaara Buso ci wàllu waajuram wu góor ak ci wàllu waajuram wu jigéen. Kii di Soxna Mariama Buso Jaaratullaahi, bi mu matee dal lii di Alquraanul Karim, waajuram Sëriñ Muhammadu Buso moo ko dalal Alquraanu Karim ba mokkal Alquraanu Karim ci ëttu waajuram, ndax nekkoon na ku teel a mokkal Alquraanu Karim moom Soxna Jaara Buso. Bi mokkalee Alquraanu Karim nag, mu nekk ci loxoy waajuram mu jigéen Soxna Asta Waalo Mbàkke Naawel ba ni matee dem kër. Kii di Soxna Jaaratullaahi Buso, bi matee dem kër, waajuram Sëriñ Muhammadu Buso, ñu gën koo xam ci Sëriñ Maa Buso, Sëriñ Maam Moor Anta Sali Mbàkke la ko jox ci dëkk bii di Mbàkke Bawal. Maam Moor Anta Sali Mbàkke dëkkoo ak Soxna Jaaratullaahi ba am nañ ci ñett, ba am nañ ci ak njaboot. Njaboot googu nag ñu ràññee ci ku ñuy wax Sëriñ Maam Moor Jaara borom saam, mu tuddee ko ngën gi mbindéef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la tuddee kii di Maam Moor Jaara borom saam magi mag. Ak ku ñuy wax Sëriñ Ahmadu Bamba, mu tuddee ko kaka jàngaloon di Ahmadu Bamba Sàll Saalum. Kooku nag ñépp ñu ràññee ko ci ku ñépp ràññee nañ ko, muy Ahmadul Xadim, yaakaari jaami tey ak ëllëg. Ak ku ñuy wax Sëriñ Abibu Mbàkke Xuru Mbàkke, ak Soxna Fatimatu Bintu Mbàkke. Soxna Jaaratullaahi Buso ñeenti bant la am ak Maam Moor Anta Sali Mbàkke, waaye ñoom ñépp bokkuñu fuñ leen denc. Bu dee Maam Moor Jaara borom saam mi ngi ci Mbàkke Bawal, ci wetu nijaayam Sëriñ Busoobe Buso, Sëriñ Abibullaahi ca Xuru Mbàkke. Bu dee kii di Cheikhul Xadim nag mi ngi ci dëkk bii mu sancal boppam di Tuubaa. Bu dee Soxna Fatimatu Bintu Mbàkke moom ay wax yu bari dañ cee xaw. Am na ñu wax ne bi ko waajuram Soxna Jaaratullaahi Buso tegee di am lum doon def, bi mu ñëwee fekkaat tuk fa. Am na ñu wax ne ay naar ñoo ko këf, ndax booba jamono ay naar daan nañ def yooyu. Waaye daal lu ci mënti xew kenn xamul fu mu nekk ci zaaxir. Soxna Jaaratullaahi Buso ci Mbàkke Bawal la nekk ak Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Fa la Maam Mor Jaara borom saam feeñee jamono ak kii ji sunu yaakaar ja tey ak ëllëg feeñee jamono. Gannaaw Maam Mor Anta Sali Mbàkke jóge na Mbàkke Bawal dem ci dëkk bu ñuy wax Njakan. Njakan nag mi ngi ci wetu dëkk bii di Xuru Mbàkke. Def na fa ab diir ci dëkk boobu di Njakan. Ca la ànd tuuti sanc Xuru Mbàkke moom Maam Mor Anta Sali Mbàkke, nekk fa di liggéey, ndax xam ngeen ne doomi soxna yi daawuñ nangoo dëkk ak yenn niti àdduna yi, ndax njaboot gi ñu yor lañuy bañ ñaari jikko yi jaxasoo. Moo tax dan daan dem ba jub ab dëkk sanc ko, wala ñu dem ba daan ab dëkk sanc fa. Moo tax mu jóge Njakan dem sanc Xuru Mbàkke. Li ëpp ci dunduk Soxna Jaaratullaahi Buso mi ngi ko defee Xuru Mbàkke, ndax doomam jii di Sëriñ Abibullaahi Mbàkke fa la génnee àdduna. Foofa la ko Maam Moor Anta Sali Mbàkke teeloo woon sàkket ba mu fa naanee tawte ba set moom Soxna Jaaratullaahi. Ak kooku di Sëriñ Tuubaa, li ëpp ci ndawam ci zaaxir foofa la ko defee. Bari na ay histoire ñuy nettali ci Soxna Jaaratullaahi Buso foofa la xewee ca Xuru Mbàkke. Ba tax na Soxna Jaaratullaahi Buso buñ dindee ak dundam ci Xuru Mbàkke la cay des du bari, ndax Xuru Mbàkke rek nga mën a dem ñu ne la fii la néegu Soxna Jaaratullaahi Buso bi nekkoon. Te it foofu nga mën a dem ñu ne la it Soxna Jaaratullaahi Buso roon na ci teen bi lu ëpp 6 at.
Mu bàyyi ko Xuru Mbàkke ñëw fii ci Poroxaan ngir wuyu ji Maba Jaxu Ba ci xeex boobu mu woote woon ca Som ngir jàkkaaroog noon yi. Fii ci Poroxaan ci la soxna Jaaratullaahi Buso nekk ba nim génne àdduna ci atum 1866 ci dëkk bii di Poroxaan. Tombe kii di Maam Mor Anta Sali Mbàkke wuy ji Maba Jaxu Ba. Am na ñu ne soxna Jaaratullaahi Buso 6 weer rek la def Poroxaan. Am na ñu ne at mu manqué tuuti la def Poroxaan. Am na ñu ne 4 at la def Poroxaan. Waaye xeex bi ci atum 1865 juin la tàmbale. Kii di soxna Jaaratullaahi Buso ci atum 1866 la génn lii di àdduna fii ci Poroxaan. Ñu jébbal ko boroomam fii ci Poroxaan ci ak teewaayu njabootam ak sëriñam Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Kii di soxna Jaaratullaahi Buso am na ay turandoo, waaye turandoo yi am na ñun leen di wooye soxna Jaara ak maam Mariama Bousso ak soxna Baali ak maam Buso ak maam Jaara ak Mariama ak yeneen ak yeneen. Ndax nan xam ne kii di soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi ak ndonom waa kër Cheikh Mouhamadul Bachir ñoo ko yor. Ba tax kii di sëtam bu baax ba di Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Xaadim Rasul taxawal daara ju mag fii ci Poroxaan ci atum 2005, dugal fa lii di dugal fa ay soxna Jaaratullaahi Buso ñu di fa jàng alxuraanu karim comme ni ko maamam ja bëggee woon. Loolu lañ leen indiloon ci jaar-jaari soxna Jaaratullaahi. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ñu xam ne ci mat dig doomu aadama. Wa aqulu hadha wa astaghfirullah li, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf soxna Mam Jaara Basiru Jeng. Waxtaan bi ñu andi ci soxna Jaara leer na lool, neex na tamit, am na solo, macha Allah. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Képp koo xamante ne siin daal bëgg nga am lu baax, ndax soxna Mam Jaara moom lim am moom li ko Yàlla may moom li nga xamante ne si ni daf koo liggéey ba suñ boroom may ko ko, yaakaar naa ni xañ na mënuñu koo mel sax, waaye nag roy ku baax dina tax nga am yenn ci ay jikkoom. Kon may soññ bu baax sama bopp, di soññ sama bopp yu jigéen ñi ñu jéem a roy ci ñi nga xamante ne si ni mooy soxna Jaara, di roy ci soxna Xadija, ñi nga xamante ne si ni ñoo fi nekkoon ay mag yu baax ba jóge fi. Ndax soxna Jaara turam bii di Jaaratullaahi nekkul loo xamante ne si ni moom daf ko tudd, moom Mariama lañ ko tuddee. Mariama mi nga xamante ni mooy yaayu Isa, moom lañ ko tuddee. Waaye tur bi nag dafa nekk loo xamante ne si ni moom daf koo liggéey, daf ko jaamu Yàlla ba am ko. Loolu moo ko may ñu tuddee ko Jaaratullaahi, muy dëkkaale bi Yàlla. Nekkul ni woon dafa tëdd di nelaw rek ba am tur boobu. Lu rëy moom moo ko ko may. Ak at yi li mu gàttee, 33 at rek la fi dund, waaye de mel na ni koo xamante ne siin daf fee dund 100 at, ndax at yi bari wut, néew na lool, waaye jëf ji rëy na lool lool ba jaaxal nit ñi. Nit ñi am na ñoo xamante ne siin dund na lu jige 100 at, te li soxna Jaara liggéey fii, waxuma la xaaj bi, waaye boo ko xaajoon fukk sax benn defuñu ko fi. Kon soxna Jaara ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla gën a yokki leeram te taas ñu ci barkeem. Waaye tamit duñu wax mukk te fàttalikuñu suñu bopp Sëriñ Moustapha Bassirou mi nga xamante ne seeni lépp moom la, lépp tey lii bu amee rek moom moo ko waral, amuñu fayam. Borom bi subhaanahu wa taala lañ koy bàyyeel. Waaye di ñaanal tamit suñu yaay ja, yaay Ayda Njaay Badaloo, moom tamit Yàlla na Yàlla seral ay yaxam, ndax liggéey na fi liggéey bu rëy, moom mi nga xamante ne si ni moom moo nekkoon suñu yaay daara. Waaye di sant ñëpp ñi nga xamante ne si ni ñooñu doon taxaw rek si daara Maam Jaar, di leen wax ni amuñu seen fay. Ñi ngi jégal bu baax nag si jataay bu gudd bi, bu yàgg bi. Lépp lu si jub rek ñu xam ne si borom bi subhaanahu wa taala ak mbaaxam la, waaye lépp lu ci dëng itam ñu xam ne si matadik doomu aadama la. Ñuy tuub bu baax, di jéggalu, di leen wax rek di mbégte biñ am ak kontaante ci àndoon ak suñu mbokki soxna Jaara yi, muy soxna Maam Jaara Basiru Jóob ak soxna Maam Jaara Jeng. Ñu am mbégte bu baax ak kontaante ci ànd bin àndoon ak yéen, den wax macha Allah, jërëjëf. Tem yi am na solo lool, yal nañu Yàlla may dégg ak topp.
Waaye ñu ngi jéggalu tamit bu baax, di leen wax rek wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makisina fihi amada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Sadaqa Allahu al-azim.
Yaa jëf lu kenn jëful, yaa am lu kenn amul, yaa man lu kenn mënul, Maam Jaaratulaay. Yaa gis lu kenn gisul, yaa xam lu kenn xamul, penkook sowook ñépp naa cey Jaaratulaay.